Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Naka ngeen fanaane? Mbaa yeewu ngeen ci jàmm? Ñun moom alhamdulilah, yeewu nañu ci jàmm. Yéen it Yàlla ngeen yeewu ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may bëccëgu jàmm. Maa ngi leen di ñaanal bépp yéen ñëpp, bépp sénégalais fu mu nekk ci kaw suuf, maa ngi koy ñaanal jàmm ak jàmmale, wér ak wérle, sutura àdduna ak sutura àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba ak balaa bi, Yàlla nañu dund ba di ko nettaleeg jàmm. Di rawatina nag nanu ñaanal immigré yi nekk ci hôpital yi. Nee naa leen mbokk yi, feebar bi li tax mu gën a bon, feebar bi boo ko feebaree kenn du la seeti, yow dong yaag sa yow dong ak fa ngay nekk, doo gis ndey, doo gis baay, doo gis rakk, doo gis mag, kenn du la seeti. Kon nag ñooñu nan leen ñaanal ñu jóg ak jàmm ba delluwaat seeni njaboot ak seeni activité. Yàlla am na ko te mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko te defal ko bépp mbooloo mi jullit. Naan leen nag ñu wàccee leen vidéo bi rek di leen soññaat. Naan leen mbokk yi, surtout maag yéen ñi nekk bitim réew, dee leen woo seen waa kër ñi nekk Sénégal, di waxtaan ak ñoom, xamal leen ñun li ñuy dund. Ndax gis nga yenn saay xëy na ki la jege bu waxee xëy na di nga ko gën a bàyyi xel, ndax nga xamal leen ni lii du fo, ndax mënuñoo gis àdduna bi di tàkk tàkket tàkk-tàkk bi naan jëppit, ñun ñu toog di sàggan. Déedéet, loolu moom ñun ñëpp nan ko def. Ku si nekk message boo mën a jàll rek boo xam ne nit ñi daan la déglu, nit ñi daan la bàyyi xel, nit ñi say mbokk nga xam ne daanu mën a xam ni lii kat du kaf, ñu fagarlu, ndax fagarlu moo gën faju. Beneen bi it mooy waxoon naa leen ko keroog, dugaloon naa leen vidéo ñi leen ngeen préparé, ngeen waajal leen seen bopp. Dëgg laam du dëgg, yéen waajal leen seen bopp lu ngeen mën, lu ngeen mën waajal leen ko seen bopp. Du nekk lu yomb nag, ndax ñëpp bokkuñu yem. Waaye fagarlu leen daal, fagarlu leen ni ngeen mën, fagarlu leen, fagarlu leen ni ngeen mën, incha Allah Yàlla baax na. Te it nag nani toog ci sunu kër yi, mbokk yi, nani toog ci sunu kër yi. Toog sa kër, garab gi njëkk mooy na nga toog ci sa kër. Vaccin bi njëkk mooy na nga toog ci sa kër. Bul dem kër kenn, bu kenn ñëw ci sa kër. Nan leen toog ci sunu biir kër yi, nan leen toog ci sunu biir kër yi, nan leen toog ci sunu biir kër yi. Ndax mbokk yi, démb it waxoon naa leen ko, Italie ñaari cas la commencé woon, ñetti cas, ñeenti cas ba tey. Te gis nga tey ci suba dama dégg benn docteur, xam nga démb ñi ngi joxe 4000 xawma lan, docteur bi nee na ëpp na loolu, ndax ñii ñuy joxe mooy ñi nga xam ne tey def nañ leen test, dem nañu hôpital. Waaye nañu xoolaat yeneen lu ëpp ay 5000 personnes ñi ngi ci roq bi tey, toog ci seen biir kër, am ay symptômes. Du samay wax de, waxu docteur bala, am ay symptômes te mënuñoo dem hôpital. Te léegi bu nu wootee ambulance, ambulance danaa leen poste place amu fi, ndax hôpital yi fees na, fees na dell, ba ñu ngi ubbiwaat yeneen hôpital, ñi ngi defaraat yeneen hôpital. Kon nag nanu xam ni affaire bi lu garaaw la, affaire bi lu triste la, affaire bi lu metti la. Man mii di wax ak yéen, xam naa koo xam ni semaine ngi nii tey mu nekk këram, mënul génn, mënul génn, mënul dem hôpital. Ndax boo wootee lan lay wax? Danaan la tànk feebar bi sonalu la, bul woote. Xam naa koo xam ne barki démb la ci gaañu, moom dafa toog ba sonn, mu woo leen avant muy dem, fekk feebar bi gañe na ko. Te kii ma leen di wax 52 ans la am, 52 at, wacci jabar, wacci ay doom. Te li gën a metti ci mbir mi, boo dee dee doo gis ku la taxaw, doo gis ku la taxaw. Mbokk yi, fi mu toll nii ñun fii ñu dëkk hôpitalu civil bi bu Brescia, danoo ak mbir mi li muy metti metti, danoo wuti ay tablette pour séddale ko, pour xool ñi nga xam ne buñ dee dee sax ñu mën a woo seeni mbokk pour ñu xool leen ni ñuy sukkuraate. Lii du fo. Boo dee dee doo gis ku la taxaw, doo gis ku la defar. Bu nu paree ñu xotti say yére sànni, lakk sax laay wax, lakk, jël la dugal la noonu ci biir kees gi. Kenn bëggul deewe nii. Kon ñun wallahi mbokk yi, du kaf, du kaf, du kaf, du ree. Fagarlu leen lu ngeen mën, ngeen moytul ma mbooloo.
Bu leen bañ ku leen xas, bu leen bañ ku leen wax dara. Gis nga fi ñu toll nii, sauver sa bopp ak sauver sa njaboot, jamono jooju la ñu toll. Waxu nit ñi jëruñoo déglu. Waxu nit ñi moom de nii ñii dañuy wax tubaab yi sibbiru da leen a gaaw a rey, ñun sibbiru duñu rey. Gis nga affaire bi, expert yi liñ ci wax rek laa leen di wax. Expert yaa ngi yuuxu, africain yi yeewu leen. Bu leen neexoon ñu ni pat, africain yi yeewu leen. Épidémie bi bis bu ngeen ko yar yaralee seen dëkk boobu, musiba naaru lay lay jur. Bala maa dee nag ñu naan feebar bi ay mag rek lay yóbbu. Kon ñun mi ngi mel ne ñun sunu càggante gi mi ngi mel ne dafa bëgg ñu bëgg sunuy mag dee. Nan leen waxante dëgg. Man yaakaaroon naa ne tey bu nee feebar bi ay mag lay yóbbu, si mag sunuy mag, sunuy yaay, sunuy papa sonn ndax ñun, jël seen dund gi yëpp def ko sacrifice ndax njaboot, tëloo dàll, tëloo yére, tëloo dara ndax say doom, daj lu mburu, daj loo xam ne mburu daju ko ci taal ndax say doom, muñ lu nekk nag ci biir kër, lu nekk sunu yaay yi muñ nan ko, lu nekk sunu yaay yi nangu nan ko ndax ñun. Tey ñun amuñu lu leen di faye ak sunuy maam ak sunuy baay, amuñu lu leen di faye lu dul ñu naan feebar bi feebaru mag la, ku ci nekk ñu bari toog naan sama yoon nekku ci. Nekk lu rafet ndax ñoom dëgg dëgg mérito ñu ko, mérito ñu ko. Lan lañu mérito? Liggéey nañu ba dee, toog ci seen pilian, dégg nga, yor seenu téere, di jàkkaarloog seeni sët, di fàttaliku, di sant Yàlla ndax lañu sonnoon lépp sunu borom fay na leen ko tey. Waaye lii non non, mérito ñu ko de, mérito ñu ko. Te feebar bi lu baree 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 bare nit ñi waxuñu ko, ndax am na ñoo xam ne ñemewuñu koo wax. Tey jii nanu xalaat rek benn kër gu mu dugg, ki feebar ci kër googu tey kan moo koy faj? Kan moo koy faj? Fi ñu toll nii gouvernement bi dina mën a contrôler bu dee nekk ay 20 cas, ay 10 cas dina ko mën, ay 50 cas dina ko mën. Tey ñaanuma ko nang, te gis nga nan waxante dëgg sax nang, expert yi neen foo dégg ñun la 10 cas ma nga fa, xamal ni 100 cas ña nga fa. 100 cas yooyu suba goo xëyee ñooñu ñu dem wàllaat yeneen 100, yeneen 100 yooyu suba gu ñu xëyee léegi nga am 1000 cas yoo xam ne suba gu ñu xëyee ñi ngi wàll yeneen 1000 personnes, 1000 personnes yooyu heure bu ñu xëyee ñi ngi wàll yeneen 1000 personnes. Italie affaire bi bi mu fi duggee léegi matul 2 weer, waaye xool leen, xool leen, te ñoom matériel yi ñu am ñun amuñu ko, possibilité yi ñu am ñun amuñu ko, seen politique santé li mu mën ñun mënuñu ko. Ñun tey da ngay nekk ci benn dëkk, sa jigéen di matu di bëgg a dee, nga woo ambulance, ambulance ba balaa ñëw dina am 5 waxtu soog a agsi. Accident day am, ambulance ba balaa ñëw dina mat 30 minutes wala 40 minutes wala 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Fii nag foo mënti nekk accident am, boo wootee gën ngaa yàgg 10 minutes ambulance ñëw. Fan yii seen ambulance yi da ngay toog ba si yàgg nga ni dëkk bi xanaa ay ambulance kese la woon, ay junni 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 ambulance ñu am ko. Ñun ñaata ambulance la ñu am? Kon nag bu nu nekk ay nit ñu égoïste, waaye yéen ñi nekk bitim réew jàpp leen ci, jàpp leen ci ngeen di waxtaan ak seen waa kër, yéen wax leen, déglu na leen, alhamdulilah, déglu ñu leen, yéen def ngeen li leen war, def ngeen li leen war. Te bu boobaa te it am na ñoo xam ne moom seen waa kër buñ leen woowee di leen laaj lan la leen teg, tubaab bi dañuy fen rek, lii moom du dëgg nangam. Yow bu ko defee yaa ngi dugal, yaa ngi indil problème sa waa kër, mën naa ñàkk. Te wax dëgg fa yaram, yaakaar naa ni lii nekkul loo xam ne lu nu mérito la. Déedéet, suñuy mag mérito ñu ko, suñuy doom mérito ñu ko, ñun ñii sax mérito ñu ko, mérito ñu ko, ndax ñu bari wéruñu, ñu bari wéruñu. Waaw, maa ngi jéggalu nag ci kàddu gi, na gën a fagarlu, na ngeen gën a, maanaam daal ñun ñëpp nañ ci jàpp, ñun ñëpp nañ ci jàpp, ndax gaal gi sunu gaal la, bu suuxee ñun ñëpp ñooy suux. Waaw, même ku fa nekkul tey boo tëddee, ñun ñi ngi nii Italie, yëf yi metti ci ñun, waaye wallahi ñun duñu xalaat sax suñu bopp, ñun waa Sénégal la ñuy xalaat, waa Sénégal la ñuy tiital, waa bu nu même boo si jotee nit ci téléphone ngeen di waxtaan, waa Sénégal rek la ñuy waxtaane. Yal na leen Yàlla musal ci feebar bi, yal na leen Yàlla musal. Lii nga xam ne expert yaa ngi koy wax, Yàlla bu mu dëgg, Yàlla bu mu nekk dëgg.
Waaye bis bu nekkee dëgg, mbokk yi, wallahi kon bu boobaa ñu si bari daanu matt seen loxo, ndax bu boobaa danga ñu si bari daanu xam ni lii kat mënoon naa ñàkk, waaye tey sunu càggante moo nu ko yóbbe. Ma dagg fii vidéo bi ba beneen. Salaamaaleykum.